Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala nuri ijaadi wal imjaadi wal istimdaad seydina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ziare waa mbokk Arifina Star yëpp, di ziare ki nga xam ne moom lañ dalal tey, mu nekk mu xadam ci xadara bi, nekk ku nekk di xarakaat ci mbiri pay bi, te suñ mbokk, suñ xarit, suñ am ni jàmm dalal ko, muy Malick Abarxam mu ñëpp xam. Ma amoon benn laaj rek. Kon ñu Cheikh Ibrahim def ñoo nandal li nga xam ne mooy xaqiqatu ak maarifa, ba lépp loo xam ne maanaam feeñ na ci diine bi rekk ñu mun ko firi ci maarifa. Laaj bi nag mooy dañoo wax ci weeru koor, bu fekkee jigéen dafa gis mbaax ci weeru koor, moom amatul droit woor. Julli moom waxatuñ ko, mais moom amatul droit woor tamit di julli. Bu demee nag ba set, mun na continuer wooram, waaye buy fay nag koor gi lay fay, maanaam bés yi nga xam ne moom lañ manqué ci koor gi yooyu lay fay, mais julli bi moom da koy wàcc. Léegi nag lan moo waral le fait que muy fay koor gi te du fay julli bi, maanaam du fay julli yi? Loolu nag la ñuy laaj, mooy lan ci payal bi. Jërëjëf.
Sama nijaay la ma. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi ndokkeel question bi ma mujjee dégg. Xam naa yaakaar naa bu dul benn it niroo naag benn, bu dee benn la nag maa ngi koy nuyu, moom sama nijaay la, maa ngi koy nuyu. Nijaay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel ci yëngatu yi ak dal yi, di la ñaanal Yàlla tawfiix, di ko ñaanal ñëpp nag. Waa question boobu nga laaj nag, man nag du may toral di tontu maarifa lu aju ci wàllu xam Yàlla, duma koy tontu ci groupe, duma koy tontu daal ci biti. Ma tax boo seetee sama waxtaan ci gëri maqaama yi ni ñuy weddi, dalil yi koy saxal laay indi ak mandarga alaamat yi wane diw mooy nangam, diw mooy nangam, moo ëpp sama kii. Sama waxtaan yëpp dama koy teg ci côté boobu. Wàllu seyru nag xam naa du ñàkk nga baal ma, nga laaj ko ki nekk ki nga xamee ne moom moo nekk sa sëriñ, sa kilifa, du ñàkk la la ca Yàlla war a xamal dana ko jaarale ci moom. Ndax lan lu tax bàyyi dafa wax ne waddaaw ankum attajaawur bi kalaami ahlil xaqaayiqi, da ngeen bàyyi di waxee waxi ñooñu xaqaayiqi, dégg nga, di ko waxee ci biti, dégg nga, bàyyi daf koo tere bi maanaa weer mbóot, wasluku siraata mustaqim, soobu leen yoonu siraata mustaqim. Wax ci xaqiiqa ak maarifa, di wax ay mbóot, di leeral ay mbir ci biti yoo xam ne sa seyru lañ ko doon dox, dégg nga. Wa tilka shahawaat, ay bànneex la yoo xam ne yow mi koy wax dalay neex, nit ñi di la faa, dégg nga. Su ko defee fekk taaxuut la, maanaam xërëm la yoo xam ne yaa ngi ko tabax ci sa bakkan, taabuduna ngeen koy jaamu baax na daxwal iman, gannaaw bi nga xamee ne woote ngeen gëm Yàlla. Alquran dafa wax ne fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Léegi nag ku weddi taaxut gëm Yàlla, nga dem gëm Yàlla ba pare gëmaat taaxut, mooy di weer mbootu Yàlla yi, dégg nga. Ñun yarewuñu noonu, dañuy suivre toujours waxi bàyyi, bëgguñ tamit lu neex nit ñi wala bëgguñ mbooloo it bay tax lu nekk ñu wax ko ci mbóot pour xëcc ay nit, déedéet. Ñun dañuy wane ki ñu war a topp ak ñi ñu war a topp rek. Su ko defee kañ war a topp, bu nit ñi demee ci moom, li leen lënt ci Yàlla dana leen leer. Su ko defee looloo tax ñu ngi lay sàkku nga jégal ñu loolu, dégg nga, loolu du ci ñu
Dawee ñeenti pii yi, après mooy buntu bi foo jëm, da ngay tàbbi, da ngay jeexal buntu bi. Booy jeexal buntu bi dugg àjjana. Pour nga nag jeexal buntu bi, il faut que nga daw ba ca mala.
Bañes yëpp, képp kenn ci yéen. Waaw, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu waa mbokk ansaaru fayda Bañes yëpp, képp kenn ci yéen.
Wala boog képp kenn si ñun si turam ak jëmam. Di leen yëgal ne daa amoon benn laaj bu ma dugaloon si Arifina Star, may laajte lan moo waral jigéen bu gisee mbaax ci koor, bu demee ba set, koor gi jeex, day fay bori koor yi, waaye julli bi moom du ko fay. Loolu moo nekkoon laaj bi ñeel ki nga xam ne mooy Ousmane Mbow. Jawaab bu mu ci joxe nag man daf ma bett trop, parce que maa ngi dégg ci ay waxam mu naan waaw day bañ weer mbóot, amul droit weer mbóot. Te yaakaar naa ne laaj boobu xeebu na xeeb boo xam ne soxlawul sax ay weer mbóot, donte weer mbóot am na fu mu daganee, am na fu mu daganu. Weer mbóot am na fu mu amee, am na fu mu amut. Bu fekkee ci groupe Arifina Star lañ wax, groupe boobu yaakaar naa ne groupe Arif lañ. Buñ demee ne ku toll ni Ousmane boobu mënu tontu laaju xeebu yooyu, laaju sariya, laaju zaahir yooyu, ñun fan lañ jëm? Ba mu jara ko mu jël ay dars Cheikh Ibrahim lu ne mu wax ko ci weer mboot, naan weer mboot nangam nangam. Ma ne soal boobu soxlawul weer mboot, même sax bu dul dara, même boo ko mënul wax ci maarifa, lay ko ci maarifa, mais lay ko ci zaahir. Mais yow sa audio ba mu ko dégloo du début jusqu'à la fin, gisuma foo ñëwee ci soal bi lu dul ay weer mboot. Xanaa tey ngay woo waxi weer mboot. Yow Ousmane Mbow, chaque fois nga def xadara lu ne di nga ko jéem a wax ci xadara bi, loo mokkalut ak loo mokkal, loo mënul lay, loo munta lay yëpp yaa ngi koy dugal ci li nga xam ne mooy sa waxtaan xadara. Tey nag ñu laaj la soir rek nga gag rek gag rek, bugg ko wéer ci wéer mboot, bugg ko am fooy làqatu, bugg ko ut secours. Waaye ngalee Ousmane Mbow, bu fekkee xamoo Yàlla, waaye arrêtel nga bàyyi ruux yu sell yi ngay nax di leen woo ci xamale te yow mënoo xamale Yàlla. Yow laaj bi yomb bii, ah laaj bi yomb bi mënoo ko tontu sax, bu dul dara nga tontu ko ci xusru wala sax ci lu gën a jege lubbi, nga bàyyi lubbi lu, parce que lubbi biñ ne weer mbët lubbi moo tax ñuy wax, yow lubbi sax mënoo ko ci tontu. Ah waaye vraiment j'ai pitié quoi.
Mina sirk, waaye ku gën a mag ci taalibe mi nag mooy xalasu minal israak, mooy sirku aahoot, sirku laahoot, sirku jabaroot, sirku malakoot, sirku yi ngay sell dugg àjjana. Parce que boo dawee ñeenti pays yi après mooy buntu bi foo jëm, da ngay tàbbi, da ngay jeexal buntu bi, booy jeexal buntu bi dugg àjjana. Pour nga nag jeexal buntu bi il faut que nga daw ba ca malakoot, foofu mooy saamil ni jëmee xaqaayiq. Léegi nag soo dawee ba ca malakoot nag jeexal nga bunt bi, léegi da ngay dugg àjjana. Àjjana mooy naasul. Foofu nag nga la Yàlla di toog, jaam bi toog. Moom la bàyyi di jàngale ne bi maqaadi sidiqin jaalisina jilisuhum maliku jumuil malikina qadira yasiruna sayran fil majalisi.